Kenn du moom. Kenn du joxe wërsëg ku dul Yàlla. Kenn du lore ku dul Yàlla. Kenn du xañe ku dul Yàlla.
بها يثبت الإيمان.
Ci baat bi ci la ngëm saxe dootu dañ.
بها يحصل الأمان.
Ci loolu baat bi ci ngay amee kóolute boo xam ne dara dootu la laal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
illallah.
Karrir ayyuha insan la ilaha illallah. Mooy triangle triangle la ilaha illallah. Karrir karrir ayyuha insan la ilaha illa karrir répète. Xoolal la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
تكرارها ما أخلاو تكرارها تكرارها ما أخلاو
ma ahla takraaruhu. Ne dafa am baat bi di ko wax di ko wax ndax dañu koo neex. Nga ni
تكرارها ما أبحاو
ma abhaahu.
ما أبهاه.
Abhaahu baax na, abhaahu baax. Boo demee tuuti ci séeréer bu mu ne dam la fay jàngal seen xasbunallahu ba yàgg nag mu andi la lii sa waay di wax xasbunallahu wal ndeysaan ba ci yàgg nag mu andi la yii nag asraar al karim al musharraf. Waaye kon gaañ waaye ma wax li bi nag.
رسول الله.
Addu zakata abdanikum bi xawli la ilaha illallah.
يقول لا إله إلا الله.
Addu zakata abdanikum
بقول لا إله إلا الله.
Waaye sëñ yonent bi neen dinañ leen génn seen asakay yaram. Ñu ne ko luy asakay yaram? Mënu mooy wax la ilaha illa allah.
ما بأبي يقول لا إله إلا الله.
Nee na amul benn jàpp. Tey laa lay rey. Maa ngi abdi abdi abdi. Mu ne amul benn jaam lu muy def. Mu ne amul benn jaam bu taxaw naan laa ilaha illallah.
Qiyaama wa ala jibin wa ko sabiyaatillahi fële ca kanam mu nga naan Yàlla nga naan ngay rabbana maa xalaqta haaza baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar. Yàlla bàyyi laa ngi naan gars yi uzkurullaha fi kulli makaanin fa inna al-amaakin tashhadukum yawma al-qiyaamah. Xoolal bu Seydina Jóob jooree daa ne laa ilaaha illallah, nee na Yàlla day jóg taxaw ne Seydina wax na dëgg. Sadaqa abdi laa ilaaha illa ana. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadaran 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 qadaran. Xoolal doxal.
أشكركم يا ملائكتي كما
Lu Yàlla wax nga ni
لا إله إلا أنا أشهدكم يا ملائكتي.
ushidukum yaa malaikati, lan la leen di seedeloo?
فقد ما تقدم من
Zanbi wa ma ta'akhkhara. Gaa ñi boobu garaaw na jom sax sax moo leen ko koy wax de ko daan mooy la dinay gën ci naa lépp de ca papa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na su jaam Yàlla bi taxawee ne laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla day jóg taxaw ne wax na dëgg, wax na dëgg, kenn du man. Daal di malaaka yi kaay leen ñu ñëw, mu ne leen seede leen ne sama jaam bi lu mu mas a def baal naa ko ko, lu mu fi defee ci lii ñëwee baal naa ko ko. Ah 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 ite ma ne ko ah carrément ah de ah waaw gars yi nag léegi ma dox ci kii bi. Ma coow rek laay bañ, sama gars yi dañ jàpp ba tey lii de gars yi dañ ma waajal. Foofu laa yura masalu kalimati tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha fa huwa jawaabun laa yura sarwaahu. Nee na baatu laa ilaaha illallah tontu wax la boo xam ne bi nga koy wax xam nga fi nga taxaw di ko wax, waaye nee na nag fa muy yem kenn xam. Naka noonu seede gaañi ndëgg sërëx gii am ci axiru zaman lu ma te bàyyi xel la, ndëgg sërëx la da ngay sikkar ba tas laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga fàtte ne Mamadu mii mooy Maalik. Mu nekk ba shahada li xayri milla na ñëw loo bëgg a wax
لخير رسلي لخير أمتي لخير مللي.
na ñëw nee La ilaha illallah bu mag. Boo ne la ilaha taxaw, illa yaa ngi ci danger, allahu nga solaat boobu da ngay summa ku taxaw ca wana solwaat. Taxliyatu la, taxliya la ak taxliya. Da ngay summa ku taxaw solo. Boo ne kenn ku ñu naan Yàlla amul, mag ñi ne wóorul. Am na mag ñoo xam ne buñ ci paree ci wax ko mënoo fexee ci ba ñu si xaj ci seen àdduna la ilaha illallah, parce que nee nañu boo nee la ilaha illa dee wóorul. Moo tax man ñenn ñi Allah lay jox Allah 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 Allah, ñenn ñi naan illa Allah illa Allah illa Allah, waaye la ilaha illa am na mag ñu ñeneen ñi parce que nee nañu wóorul. Tolluwaay la. Xoolal biñ ko waxee Yàlla nga waaw man a, waaye nag boo nanguwul ne yónni naa leen, dinaa taxañ li nga wax ci baat bi delloo la. Ñu ne ko koy nag mu nekk kaza ashahada ne kay da ngay seede ni kii mooy moom lu ko Yàlla yónni moo ci gën. Gëm na lislaam, yoon wu ñuy wut mooy yoon wu ci gën, mooy xayru milal lislaam la. Moo tax boo ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ndeysaan Yàlla natt na xamoo ne Mamadou mi mooy maa. Moo tax maam Ibrahima nee na, sëñ Ablaye nee na, jooyu ma nag sama ñàkkay wàcce, sama ñàkkay wàcce ite. Waaw, jooyu ma de, billahi jooyu ma, jooyu ma, jooyu ma. Xool ni ma ne jàkk fi, ni ma ne jàkk seex noonu yu bëri laa yor fii. Xool borom kaala yi toog ñu ma ne jàkk rek. Sëñ Ablaye nee na lii may bëgg a wax, maam Ibrahima Mbengue moo ko dénk, jële woon ko ca maam Seydou. La ilaha illallah, boo nee laa ñaari araf la. Lam bi jëkk bi yaa ngi jàng law anzalna hada alquran ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llahi wa tilka al amsalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkarun. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa aalimu lghaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alquddus salaamu muminu muhayminu azizu aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaa'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Jeex na. Xam nga ñaata koy jàng? Fanweer. Daal dina allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq. Li may wax nag, ku ko jël, ku ko pare, boo ko jëlee may naa la ko, parce que Serigne Ibrahima ku ko def ñaan la ko. Salaatul faatiha jël beneen arafu ñaareel bi muy alif, nga ne allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'xuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Benn yoon salaatul faatiha, benn yoon.